Aw àlla diw, aw mii àlla diw, aw a wax, aw a def kaay.
La bëgg a firi.
Fa la may.
Wax ak dégg.
Wax ak dégg.
Waaw.
Ngoné Saliou. Ngoné Saliou, dissoudre Assemblée nationale, ñu jàll ci leneen.
Non, man nag loolu laa gis, ndaxte moom dof moom bu xamul ne am na lu koy faj, da nga koy pikiir benn yoon, parce que waxtaan bi daa bëgg neex te ñoom ataay bi neex na rek ne suñu tànk lañ ko furale, parce que ñu naan dañ ko dissoudre, ñu naan déedéet, bu ñu ko dissoudre nañ leen bàyyi ba temps bi jot. Ñu daat ne waaw kañ comme kenn ko dissoudre nag xaañ def yaataayu mu def lu ñu neex. Ñoom man xam nga commencement bi dañ doon wax naan Ousmane Sonko, de quoi il a peur? Dafa ragal dem assemblée, mais booy xool ñoom ñoo ragal Ousmane Sonko dem fa. Ah, ndax yow loo xam ne dañ na la dañoo violer règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Parewuñu de.
Nekk lu ñu mënta defar. Buñ toogee 3 wala 4 fan mun nañ ko defar. N'est-ce pas? Léegi ndax defar ko gën a yomb ay bloqué ay mbir?
Moo gën a yomb 100 000 yoon.
Te ñi ko def Gis nga Gis nga état bu Sénégal nag, seen layam layam gi dafa xaw a commencé metti, parce que yéen du yërmande gu ëpp wala ngay toog di bañ nit ñi naan la da ngay fayantoo.
C'est une question de volonté, hein, c'est tout. Loo bëgg ñu def leen?
Nañu dóor, nañu tàllal seen nu na la mu tàlli.
Ba mu ne ñay.
Nañu jéem a sax porter plainte bu xool bu fekkee mun na nekk, parce que man sama xam-xam àggul foofu. ci ki nga xam ne moom moo def loolu ci biir Assemblée nationale.
Waaw, loolu lañ
Règlement intérieur bi ko santaane, ka ko def ak nañu ko defloo. Nañu leen porter plainte pour xaw ma usage de faux lañ koy wax, xaw ma nu ñu koy waxee ci seen terme yooyu.
Dañ koy tëj de.
Ah oui, mën nañ leen
Nañ dañ ko tëj ba dem ci caabi. Xam nga, parce que mënoo def sa lu weng.
Yeggali ay ca.
Ñoom amul kenn ku taxaw. Gis nga tey bu fekkoon ñoom ay député yu mat député lañu. Xam nga lan mooy doon seen taxawaay? Man ci li ma gis, opposant moom kenn mënu koo tere def loolu opposant moom. Kenn mënu koo tere woo presse bi pour waxtaan ak moom. Loolu kenn mënu leen koo tere, ndax ñoom ñoo dem ci opposition, ñi fi nekk ñoo leen duma. Dàq seen président mu génn, ñoom nag ñu nekk fi bëgg jàmmaalaw ak ñoom. Mais xam nga li ma war nekk seen yitte. Jéem a ko règlement Assemblée nationale boobu, kan moo ko salfaañe, jéem ko defaraat. Bu Ousmane Sonko toog, bu kenn nag yàqi waxam, ndax nee naa li mu jaral nit ñi ñu toog di wax lu dëgg, ñun jaral nañu toog wax lu dëgg. Bu fekkee dañoo far, nañu far, waaye dañu far ci dëgg. Benn député nga gis ci ñoom bu fekkee benn bokk yaakaar wax ci mbir bi, lu dul naan nee na du ñëw ci mbedd ma la koy defee. Mais booy xool defee ko ci mbedd ma moo gën defee fu ñuy sàccee ak defee foo xam ne ay nit ñu baax wala yu nekkalu seen dëkk nekkuñu fa.
Du benn sax.
Man je préfère mu defee ko fee ca Colobane que dem defee ko ci Assemblée nationale yoo xam ne ay député xam nañ ne règlement intérieur bu Assemblée nationale nañ ko defaree baaxul, ñu continuer dëgg seen tànk pour Ousmane Sonko ñëw.
Ngoone Saliou, nañ leen imposer ñu rectifier que wala assemblée bi ñu dissoudre que le premier ministre doit parler à l'assemblée.
Mais loolu mooy dëgg.
C'est constitutionnel, c'est la République.
Waaye Waaye pap
C'est la norme. Du dafa am loo xam ni mettiwul. Non, buñ ko mënul defee foofu, ñu def defee ko moom feneen, du xalaat nañ ko defee fañ ko war a defee. Ñoom ñi newul si yoon, nañ leen teg si yoon ñu def ka. Jàmm na ñooy.
Waaye léegi c'est tellement simple ci li nga xam ne premier ministre wax na ko.
Defee ko feneen xalaat la de.
Xam nga moom ba tey waxul ne du dem, dafa ne en cas de carence. Te carence boobu war naa mën a ñàkk.
Fii ak le 15 juillet.
Carence bi war naa mën a ñàkk.
Waaye yow da ngaa wax lu neex lu saf. Te gis nga waaye tamit.
Waaw, muy lan? May naa la foofu.
Ayca, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaye émission bi, barke Serigne Bamba, di leen déglu wante lu neex lu saf moo am fii ci diggante bi. Ngoone daf ko ne ki nga xamante ne maanaam moom bokk na ci acteurs yi tripatouiller règle yi, règlement intérieur Assemblée nationale, ka ko santaane kooku war naa am lu ko ca fekk.
Ak ko santaane.
Pape Moussa tontu ko ne ko mën nañ ko cee tëj. Damaa bëgg mu ñëw foofu ci lan moo tax mën nañ ko cee tëj.
Dana ci ñëw. Léegi ma daaneel fii.
Fa lañ doon ñëw ak moom dañ doon bàyyi Ngoone daaneel rek.
Dama doon daaneel, dama ko cabaxal. Ndax man xam nga Waa, tontul.
Déedéet, damaa bëggoon rek mu tontu la nga door a yeggali.
Waaw, xam nga faux et usage de faux, falsification yooyu ay infraction la.
Merci, mami.
Waaw.
Bu dee il y a une intention coupable sciemment ñu dindi ko, loolu président Assemblée nationale lay engager sa responsabilité pénale. Pénale laa wax.
Amadou Mame Diop.
Waaw, parce que moom mooy auteur u règlement intérieur. Léegi nag bu dee mbir mi falsification la, bu dee c'est du faux, donc ak usage de faux, ñaari infraction yu bokkul la, production de faux ak usage de faux.
Mooy ban?
Loolu responsabilité pénalu Amadou Mame Diop lay engagé. Te xam nga règlement intérieur dañ lay jox document la. Donc foofu noonu du ay immunité parlementaire mooy joué.
Luy joué.
Le flagrant délit, bien sûr, c'est clair, mu ngi nii. Donc loolu noonu bu amee bu dee falsifié la.
Jël yóbbu la.
Moom jël yóbbu lay doon. Bu dee nag omission la, peut-être mën na doon négligence.
Waaw, léegi ma jëlaat wax ji ma ne
Bu boobaa mën nañ écarter l'intention coupable, mais comme ni ko président Doudou Wade waxee, bu dee noonee la demee moom, il encourt la responsabilité.
D'accord, léegi paase ma laagat la ne ban député Benno Bokk Yaakaar nga gis ba mu père Doudou Wade toogee wax ko fii Wax ko ci yeneen télé, wax ko ci yeneen rajo, taxaw nañ démentir ko.
Personne.
Ak ni ñu baree wax.
Dañ koo ñeme. Dañ koo ñeme.
Woote nañ fii point de presse ci hôtel de la place pour wax ci Ousmane Sonko li nga xam ne wax na ko wax.
Xam nañ ne li muy wax dëgg la.
Est-ce que dégg nga kenn ku ci taxaw wax ci règlement intérieur bi? Te pourtant ñoom dañoo waroon taxaw set ak seen bopp ne ñun defuñu ko wala ñun yëguñu ko woon, waaye amul kenn ku ko ci waxul.
Koo ñeme.
Sañuñ ko parce que Mamadou Lamine Diallo bind na président
Mais ñoom nangu nañ ko. Mamadou Lamine Diallo yàgg na
Waaye léegi la xam nga Mamadou Lamine Diallo ku am xam-xam la.
Assemblée nationale ne ko kaay.
Mais nit ñi dañ ko dul déglu.
Loolu la.
Dafa am ñoo xam bu ñu waxee, ñëpp leen di déglu.
Ay waay tekki ndeysaan.
Am ñoo xam ne dañuy wax, mais li ñuy wax duñ ko tenir en compte, pourtant yàgg na alerté. Donc tey man taxawaayu député yi, bu fekkee ay député du peuple lañu, seen wareef mooy xam nga lan, jéem a xool loolee nga xam ne mën nañ ko defal ci diir gu gàtt balaa ñu dissoudre Assemblée nationale, ñu defal ko. Parce que Ousmane Sonko ba tey taxawul fenn ne leen du ma ñëw. Te man li ma wax noonu sànq man la concerné. Man Ousmane Sonko defee ko ca place de la nation baa mu defee ko rond-point Sandaga moo ma gën a mu def ko ci foo xam ne règlement intérieur ba dañ ko violé. Parce que bu ko defee àndul ak rupture. Rupture mooy loo xam ne fa nga koy defee lépp day leer naññ ni yërmande bu weex tàll. Mais ay député yoo xam ne dañoo violé règlement intérieur Assemblée nationale, waxuñu xam-xam, doxuñu xam-xam, saa bu ñu ootee ñu ngi jéem a xool nu ñuy jaxasee président de la République ak premier ministre ak askanu Sénégal. Boo ko defee yàq nga ko.
D'accord.
Boobu déclaration de politique générale man doyuma.
D'accord. Li ma bëggoon nga indi ci leeral tey, bu fekkee ni coppite gi concerné wul cette 14e législature, 13e législature bi ñoo ko def, ndax coppite gi ci ñoom la amee, ñii dañoo ñëw fekk ko fi, ndax la responsabilité de Amadou Mame Diop est engagée?
Non, c'est cette législature.
Ñoom dañoo ñëw fekk fi coppi bi, parce que loolu la suñu bàyyi bi Doudou Wade wax, parce que en 2019 lañ ko coppi bi ñuy dindi Premier ministre.
2019, effectivement.
Donc ça concerne la 13e législature.
Moustapha Niasse moo fa nekkoon.
2010, 2019 lañ ko changé. Ñii ils ont été installés en 2022.
Ñii dañoo ñëw fekk ci bu bees.
Il a raison. Léegi xam nga problématique bi, man jàpp naa ne Paasan li mu wax loolu, c'est-à-dire moo jeexal wax ji. Le premier ministre wax na ko ci conseil des ministres. Def na circulaire, wane na ne pare na pour ñëw def déclaration de politique générale. Alors léegi li ma gën a li gën a scandale, c'est-à-dire pour xeex politique, ñoom pare nañ pour utiliser l'institution parlementaire pour mener un combat politique. Parce que bu ñu taxaw ñu ne débat d'orientation budgétaire neenal nañ ko ba xam nga lan mooy débat d'orientation budgétaire? Maanaam budget wu Sénégal. Xam nga bu ñu ñëwee andi la loi de finance, ay documents yu bari la. Du coup député yi daanuñu woon am temps wu càmbar ko bu baax balaa ñooy voter. Léegi nag ñu ne dañ leen di may temps. Ci temps boobu mooy dañuy wa premier ministre des finances day ñëw wax la moom naka lay orienter budget bi mu leen di proposer. Donc loolu c'est un débat très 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 intéressant. Mais ñoom ñu ñëw sous prétexte que premier ministre bii nii reconnaître leen, kon ñoom du ñu def débat d'orientation budgétaire. Mais c'est tout à fait le contraire. C'est l'Assemblée nationale qui ne reconnaît pas le premier ministre. Assemblée nationale moom moo reconnaître le premier ministre. Mais président de la République dina dem Assemblée nationale.